Salaamaaleykum guys, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk yéen, di leen balu àq, di leen bal àq. Mais man dama jommi. Yéen ñaar ñi, yéen a ne da ngeen di wax yéen au nom du Sénégal. Yéen a ne da ngeen di taxaw di dénigrer Sénégal ak son gouvernement. Gis nga Mollah, yow xam nañu fi nga jëm, dangaa ñemeegul, amagoo fit.
Naby Vision.
Yow jëmoo ci kaw kenn ku dul ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mu gën a gën mi. Ñu ngi lay xaar nag, parce que loolu du problème. Ñun indien yi, ku ñu fekk ku ñu yeb dangaa fekk ñuy nelaw. Billaahi, ku ñu yeb dangaa fekk ñuy nelaw. Yow ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Mais El Malick li mu wax dafa ne may leen ñu tuuti rek di ngeen gis ay bukki yu sàngoo deru bay. Xanaa yow ci bukki yu sàngoo deru bay nga bokkoon. Mollah, tu n'as jamais été patriote. Ñun on t'a jamais considéré patriote. Ñun mosuñu la considéré comme patriote parce que fenkat nga, manipulateur nga. 50 millions moo tax nga dem taal sa kër bàyyi. Yow tu n'as jamais été patriote. Seydina Ousmane Sonko mu sell mu gën a gën dafa taxaw ne kuy wax kuy saaga bokkoo ci man, te yow ci saagakat yi nga bokk. Mollah, amoo jabar, amoo doom, amoo dund, liggéeyoo, xëyoo, gontoo, ci fen ak manipuler ci nga dëkk. Ñun mosuñu la considéré, rawatina ba nga génnee suñu vidéo monté wu leader teg ko ci mbedd mi di fen ne da nga am ay vidéo parce que dañoo fay sa ndey, nga ñëw taxaw di fen. Ñun mosuñu laa considéré. El Malick mi ngay saaga moo gën sa ndey, moo gën sa baay, moo la gën, moo gën lépp lu taq ci yow. El Malick mi nga naan waa simple transitaire la woon. Effectivement, transitaire bu am jom, buy liggéey di dimbali ay famille am, di liggéey di dimbali askanu Sénégal. Aujourd'hui, il est devenu le président de l'Assemblée nationale de par son passé, son cursus. Fi mu jaar, dàll yi mu sol, sol ko aw fi mu aw ba pare doo nga ñëw taxaw di wax ci moom. Mollah, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Fi nga jëm nag, ñun pare nañu toog di la xaar de. Dañoo di yow dañ laa pare bu yàgg. Ñun mosuñu la considérer patriote. Yow mbaam nga mës a doon, tu es un vendu, tu es un corrompu. Donc yow amuñu lu ñuy wax ak yow, te maa ngi ñëwaat ci yow, pareeguma ci yow. Yow kay suuf, yow lan ngay kaas? Yow xam nga ñan ñoo la jàppale woon di la may buzz, di la may doole, genre mama ku mel ne mama Diatta, moom daf la jàppale woon di la invité ci live am, nga koy invité sa live. Ñun ñuy ñëw di dugg sa live parce que patriote yi ñoo ñëwoon di dugg ci sa live, ñuy ñëw di soutenir mama Diatta, di ñëw di la soutenir. Foog ne yow dafa am dangay xeex pour le patriotisme, maanaam activiste nga, activiste nga. Te yow li valable pour Mollah moo valable pour yow, parce que pros dafa taxaw ne kuy saaga bokkoo ci man, te yow da nga daan taxaw di saaga.
Naby Vision.
Ngeen ba pare ñeneen ñi daan def ay profil Ousmane Sonko, profilu Diomaye, profilu keneen, taxaw di saaga sëriñ yépp, mosuñoo bokk si ñun. C'est facile nag de prendre le profil de quelqu'un def ko ci sa profil di saaga ay sëriñ ak ñeneen pour ñu taxal kooku ne kooku moom la. Mais ñun patriotes yi, ñun ku ñu saaga rek dañoo tontu ay saaga yu ñu saaga suñu leader, te ku saaga suñu leader ñu tontu la ba nelaw sa kaw. Ku saaga suñu ay leader ñu saaga sa ndey ba nelaw sa kaw. Loolu nëbbuñu ko, ragaluñ ko. Mais yow bërki démb da nga toog nga génne sa passeport guinéen, nga ne merci la Guinée, je viens de recevoir mon passeport guinéen. Yow kon yow amatoo droit wax ci Sénégal. Kagay saf tëjal sa gat. Yow sa gat danga koo war a tëj nga noppi ci Sénégal. Yow mosoo bokk Sénégal, mosoo doon sénégalais, donc tëjal sa gat ci Sénégal. Sénégal ñi ngi waxal Sénégal nañu doon ay sénégalais, mais pas yéen ay doxandeem. Mollah, yow sa tànk doo ko teg Sénégal. Yow dundoo Canada nga nekk, dundoo fa. Italie, Sénégal ñi ma woo faa teg sa tànk, dama fa teg sa tànk ñu ñuus la ci kaso bi. Yow li nga boole dafa bari. Traître nga, vendu nga, fenkat nga, jaxasekat nga, naafeq nga. Li nga boole moo bari, li nga boole moo bari. Yéen da ngeen a foogoon ne li ngeen doon def gouvernement Macky Sall di leen xoqatal. Macky Sall nag nekk defkat, defkatu lu bon, moom defkat rek la. Kon jàpp ko dafa yomb, chanter loo ko dafa yomb. Ñun nag suñu président dafa taxaw ne personne ne peut me faire chanter pour la bonne et simple raison que je ne sais pas chanter. Donc loolu leer na. Yéen nag da ngeen a tàmm ci gouvernement Macky Sall, heure bu ngeen xoqatalee nit ñi, yónni ay émissaires ñu ñëw di wax ak yéen, di leen jox xaalis, di leen defal ay chèque ak yeneen ak yeneen. Dama ne gis ngeen nguur gi, kilifa diine falu ko, kilifa aada falu ko, dañoo ñafe, ñu rey ñu, tëj ñu, gaañ ñu, ñu ba ñu egsi fii. Négocier wu ñu benn doomu aadama, négocier wu ñu kenn. Nguur gi dañ koy doxal te duñu bàyyi kenn kenn di ko yàq. Gis ngeen dañuy dem de, kenn mënuñoo teree dem incha allah ci kàttanu suñu borom, ndax dañoo am ay leader yoo xam ne seen référence mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo am ay leader yoo xam ne li ñu gëm mooy Yàlla kese kese kese, ba pare peuple bi doog a ñëw. Ñooñu dañ leen di jàppale. Gis nga ñun fi ñu toog nii, li ñu toog nii ay caaxaan mayuñu ko. Dañoo ñafe, dañoo xeex, dañ ñoo rey, dañ ñoo brimé, dañ ñoo emprisonné, dañ ñoo blessé pour ñu egsi fii encore une fois. Donc ñun caaxaan doxuñu ci ay caaxaan, waxuñu ci ay caaxaan. Yéen ñëpp nag, en tant que vous êtes les activistes, muy Mollah, muy yow Kayz Fof, muy Akhenaton, Ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon làqatu ci ginnaaw activisme pour ne ay Sénégalais lañu, te mosu leen a xeexal Sénégal ci loo xam ne da ngeen koy xeex pour faire un don de soi pour la patrie. Ñun Indiens yi nag dañoo def don de soi pour la patrie.
Naby Vision.
Ñun dara dara yëngalatuñu, dara émouvoiruñu. Suñuy doom dañuy dee suñuy loxo, suñuy rakk ak suñuy sœur dañoo blessé suñu ay loxo, ñuy jël di faji. Dañoo làggi suñuy loxo, dañoo gumba, dañoo patt ci suñuy loxo. Loolu yépp dal nañu. Donc ñun ku ñu bëgg a émouvoir, xaw ma ci ban fibre ngay jaar de, xaw ma ci ban fibre ngay laal ba fibre boobu mën ñu émouvoir. Amul. Tout ce qui est dur, tout ce qui est dur à vivre, ñun patriotes yi dund nañ ko. Kenn mayuñu dara, kenn lebaluñu dara, kenn saraxuñu dara. Donc arrêtez leen vos manipulations, ça ne passe pas. Mollah, ki ngay saaga moo gën sa ndey, moo gën sa baay. El Malick Ndiaye, yow ku moom xam ni nga bàyyi buum bi, c'est parce que tu es un médiocre et tu te sens médiocre et tu es la médiocrité personnifiée. Yow, tu es la médiocrité personnifiée. Ñeneen ñi sax demoon nañ ba ci biir ñu xaw a retranché wu tuuti, xaw a changé tuuti, mais gis nga noonu moom du tuuti. Te ki la bañ ren, bu la ki la bañ daaw, bu la bañee, bu la bëggee ren, ay pexem moo jubul, ay pexem moo jubul. Donc foutez-nous la paix, foutez-nous la paix. Yéen, on ne vous considère pas comme des patriotes, vous n'êtes pas des patriotes parce que vous n'avez jamais aimé le Sénégal. Da ngeen di manipuler pour arriver à vos fins. Mais yéen ne ngeen ci diaspora bi ngeen nekk, diaspora bi kay ku ci nekk comme ñun ñi nga xam ne ay patriotes lañ ci diaspora bi, ñun duñu xëccoo benn poste Sénégal, xëccoowuñu dara. Même poste de responsabilité wala poste liggéey bu ñu mën a joxe, man mi nekk fii doon pédiatre, am diplôme pédiatrie, di liggéey, di fayeeku sama xaalis bu weex tàll, keneen am les mêmes mentions, les mêmes fonctions que moi, a nekk pédiatre, nekk Sénégal, bu ñu doon joxe poste bi tey, priorité bi Sénégal la, ka nekk Sénégal mooy priorité, parce que moom jàppul ci dara, te man fii maa ngi jàpp ci dara, maa ngi fayeeku par weer. Lan moo tax ngeen war a xëccoo poste yi ak ñi nekk Sénégal? Waxuma ne diaspora bi waruñoo sédd, mais ñi ci war a sédd dinañ leen sédd. Yéen da ngeen a war a gore, mais xamu leen luy ngor, parce que ay jaam ngeen, ay jaam ñoo leen jur, moo tax ngeen nekk ay jaam. Ñiy gor xàmmee nañ leen, ñi nga xam ne benn yoon la ñuy tooy te duñu mës a wow ciment lañu, benn yoon la ñuy tooy, mooy genre Jiji. Jiji, xool leen ko ci moom, kooku mooy gor, kooku mooy activiste. Dëgg la, am na pante bu mu jël, mais pante boobu mu jël daf ko respecté, nekk dans sa constance. Te Jiji ba mu demee ba xam ne Seydina Ousmane Sonko nee na lii laay bañ ku ko def bokkoo ci sama njaboot, dafa dem topp li Seydina Ousmane Sonko wax.
Naby Vision.
Kenn dégg ko mu defati dara loo xam ne jëmul ci luy defar parti bi, parce que dafa gëm ne ki jiite parti bi moo war a defar Sénégal. Jiji sonkiste la, moom Sonko la dans le sang, il est sonkiste dans le sang, loolu la gëm, loolu lay dund. Contrairement à vous les manipulateurs, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk ngor, yéen a ñàkk wor ma, mosu leen a bëgg Sénégal. Yow nag, yow kay fi saf, yow ku ñàkk jom nga ak sa nel bu leer bi. Yow danga dem ba na ngay sa passeport guinéen nga yor. Va fous-nous la paix, fiche-nous la paix. Yow xam nga ñàkk fayda ak ñàkk audience ak li patriote yi désabonné ci yow moo tax nga dem di yëg live Yàlla off. Yaa ñàkk fayda, yaa waye di, yaa matadi. Comme nag guinéen nga, ngir Yàlla, fiche-nous la paix et épargne le Sénégal de tes insanités. Mayal Sénégalais yi jàmm. Yow doo Sénégalais, dem nga wut sa passeport guinéen, donc demal nga toog ak waa Guinée, nga may ñu jàmm. Ok, nay leer. Yow Mollah, yow pareeguñu ci yow. Bu patriote du pare ci yow, di nga xam ne lépp dëgg la. Yàllaa, yow tamit pareeguñu ci yow. Da ngeen a foog ne ñun dañoo dof. Ñun duñu, suñuy doom duñu dee, suñuy rakk duñu dee, suñuy jëkkër duñu dee, suñuy sœur dee, gaañu, blessé, ñu sonal leen ci xeex bi. Ñu ñëw toog tey ngeen foog ne dafay yomb ñu ñoom offrir leen tout sur un plateau d'argent. Mais vous vous trompez lourdement, vous vous trompez lourdement. Ñi ngi ñëw dal seen kaw parce que pareeguñu si yéen. Ay mbaam ngeen jarule. Ñi wax nag naan waaye yaay fal, bu leen tontu ñii, bu leen wax ak ñoom Mollah, bu leen tontu ñoom ay kay sof, dinañ leen tontu parce que fa yow a egg, man a eggu fa. Fa yow fa mu egg, man du man eggu fa. Donc moo tax lépp lu ngeen construire ci ay fen, ci ay njuuj njaaj, ci ay tappale, ci ay manipulation, dinañ ko déconstruire un à un, à la minute près.
Naby Vision.
Lépp lu ngeen di fen rek, xalaat leen ne Indien yi ñi ngi taxaw pour démonter ko. Donc noppalu leen, ay mbaam ngeen, ay baadoo la ngeen. Mais gis nga duo bi toog, mënu leen ci ñoom dara, ñooy defar Sénégal. On est là pour 100 ans. Donc bu ngeen bëggee toog, wut leen seen ay banc de marbre, ngeen teg ko, ngeen toog nag, ngeen xaar ñu, parce que ñun li ñuy def ragaluñ ko. Yéen a ñàkk jom.